Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbokk yi, arbitre baa ngi wax ak ñoom, ñoom ñaar. Loolu mooy troisième combat de la soirée. Boy Casa, Thiat Junior, ñu ngi noonu. Mbokk yi, arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi, di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Boy Casa, Thiat Junior, ñu ngi noonu. Boy Casa, Thiat Junior. Ndeysaan, mu ngi noonu, Boy Casa, Thiat Junior. Arbitre baa ngi waaj a sifflé. Boy Casa moo leen woon ginnaaw, Thiat Junior moom ngeen jàkkaarloo. Arbitre bi sifflé na. Ñu ngi noonu, Boy Casa, Thiat Junior. Ayca, ñu ngi noonu, Boy Casa, Thiat Junior, ñu ngay lewaatoo. Thiat door na, Thiat door na. Thiat Junior, Boy Casa. Ndeysaan, ña nga ca ñoom ñaar, Thiat Junior, Boy Casa. Thiat da koo ëmb. Ña ngay demee wet ñoom ñaar. Thiat Junior, Boy Casa, ña nga ca. Thiat Junior, Boy Casa. Fàq na ko moom Boy Casa, Boy Thiat. Boy Casa door na ci suuf. Boy Casa, Thiat, ña nga ca ñoom ñaar. Boy Casa ak Thiat. Ndeysaan, Boy Casa ak Thiat ñu ngi ca ñoom ñaar. Thiat daw na takk ko, luy xew? Laa ilaaha illallah. Waaw waaw. Maa la ko wax. Thiat daan na ko. Nga ne ma waa lii lan la? Daan na ko, jël bi rëy na, da koo nax. Da koo nax. Da koo puus. Mu yaakaar ne da koy génne.
Mu sóoraale génne.
Jël bi rëy na. Ndeysaan. Thiat daan na Boy Casa. Thiat mi bu yàggee mu doon taw. Idi xale bi jinne la. Daan na ko. Xale bi jinne la. Laa ilaaha illallah, Thiat mi. Thiat mi bu yàggee mu doon taw. Maa la ko wax.
Naa dal jàmm nga.
Mais Thiat, yëfu bande yi mooy la.
Bi mooy sama premier combat arène nationale.
Première?
Combat arène nationale. Ah. Barke Alxuraan karim.
Mais ni nga abordé sa adversaire?
Non, man damaa xam ne man su ma nekkee li ma war a nekk rek, Dakar amul sama morom bu may mën. Dakar laa la wax.
Wax nekk goo fi nga war a nekk.
Barke Alxuraan karim, Dakar laa la wax. Billaahi, amul sama morom bu may taxawal nii laa la wax de, may laa na amee bu mu bëree.
Mais jël bi nga ko daan.
Non, dara, dañ doon foo rek.
Lan mooy foo lii nii?
Billaahi.
Yow boo dëggalee fu gaay jëm.
Barki Seydina Muhammad laa la wax de, balaa gars yi di ma xam, man dama bëgg yéen ñi laa wax de, yéen ñi nga xam ne tey yéen a yor projet ak affaire yooyu, man dama leen dégg sama bopp ngeen jàppale. Barki Seydina Muhammad. Écurie Grand Dakar laa nekk, maa leen bëggee bu baax, course pek ñëpp.
Écurie Grand Dakar, ñoom père, ñoom.
Course pek.
Père Mbaye Faye.
Waaw, Thiat laa tuddee sama bopp.
Thiat, Thiat, Thiat booy.
Mais fii nii Dakar ñun dañoo amul doole, moo tax man Pout laa dëkk ak Togo. Yaa ngi comprendre, Saafara ak Palor la ñu am.
Boo demee na la Mbaye Faye jox.
Sama numéro nga woo ma nga ñëw plateau.
Waaw, baax na, xoolal.
Bala nga waxoon Boy Dakar.
Dañoo amul doole, moo tax xam nga ma féete village quoi, fa lay entraîné, combat am ma ñëw. Barke alxuraani karim. Mais ñun suñu amee jàppale, Yàlla xam na ne booy nii mooy loolu.
Mais fi mu toll nii, foo teg sa bët?
Instant nii teguma fenn lu dul sant séeréer yëpp. Séeréer laa quoi, séeréer saafi ak séeréer paloor ñoo ne sama ginnaaw.
Mais mobilisation bi nga yor.
Billahi laa la wax de, samay mbokk ñoo ñëw, sama supporter ñëwuñu.
Nga ne?
Barki Seydina Mohamed, xoolal tey dama aw ma kaar bu may indi ba tey jii nii. Benn grand bu baax, papa doomu monsieur le maire, doomu Momar Ciss, moo may ñaari kaar tey. Tey la ma ko may tey. Barki alxuraan, booy ñëw, mais laa la xaaj bi lu ëpp ñi ñu ngi foofu taxaw taxaw.
Ñu ngi lay kontaane, ñu bàyyi la nga.
Man dama bëgg nga jàppale ma, barki alxuraani karim.
Ñu ci gis sa bopp.
Naa yow noo tudd?
Mar.
Mara.
Borom Wassare.
Barki Seydina Mohamed, dama war a jàppale. Man fi aw ma fi ndey, aw ma fi baay.
Génn nga ñëw ñu waxtaan.
Aw ma fi ndey, aw ma fi baay, barki alxuraan.
Ki ba suufee nga may booy jóg.
Ndeysaan, mu ngi noonu daw yaram.